Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bokk Fabi def si bokk. Fabi, est-ce que lu bio bi la yor bu baax bi? Fabi, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Kali, ça va?
Mbaa yaa ngi si jàmm? Waaleykum salaam. Zoli, jërëjëf.
Waa, yéen a ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Yow da ngay jaay sipo?
Maa Fabi, man jaayuma sipo.
Waaw, doo ko nangu jaay kay.
Céréale non, man ku ma xam-xam ne jaayuma sipo. Céréale laa jaay ak sirop.
Looy jaay?
Man céréale laa lay jaay ak sirop.
Céréales yi mooy lan?
Céréale yi mooy poudre bi nga xamante ni bio naturel la, moom la ñuy jël di ko def sunguf, di ko ruy, di ko naan.
Ah, boobu dañ koy ruy di ko fonde.
Dañ koy ruy.
Boobu doo ko dugal si ginnaaw.
Defaree fonde ah.
Boobu doo ko dugal si ginnaaw.
Jaayuma lu ñuy roof, jaayuma lu ñuy ruux.
Ah.
Lu ñuy ruy di naan laay jaay.
Ok, léegi poudre bi lan la? Cox la wala dugub la wala lan la?
Dugub la, ay maïs, dugub, blé.
Ah, ok.
Composant yooyu lañ ci def.
Ok.
Comprendre nga?
Ok.
Sirop nag bu ma ko dee jaay, ñoom ñii di bind na Fabi day jaay sirop, ñoo ma ci dugal.
Ah.
Déglu ma rek ndax man céréale laay jaay. Dangay ñëw jënd sa céréale, comme tey maa ngi jaay céréale, nga ne leen ñu war a jël deux paquets, ne la dafa yéex, boole ñu ci sirop wala boole ñu ci leneen. Déglu ma rek, ñu dugal ma ci sirop ba ma jaay sirop, coowal sirop am, ñu bëgg ma Fabi, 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 duma ko nangu. Ba coow li amee ma dégg waxu sirop, damaa bàyyi samay sirop teg ne man mi dugg sa laaj.
Yow yaay Fabi sirop?
Ja, Fabi céréale.
Ah, Fabi sirop nag, fan Fabi céréale?
Bu ma Kali, bu ma sëf sirop, bàyyi ma ak céréale bi rek.
Ah, Fabi.
Eggali.
Fabi, yaa ne gars yi ñoo la bëgg Ngay jaay sirop.
Waa, déglu ma rek. Keroog da nga dugal jaaykatu produit yi.
Waaw.
Ma nekkoon di écrit, ñoom ñu pare def live, ma dugg ci, ñu ne jaaykatu céréale ay seytaane lañ, donc maa ko moom. Parce que maa nekkoon ci sa live di la wax ñuy dugal ak bul dugal, comprendre nga?
Waaw.
Affaire
Waaw, léegi sirop yi. Sirop bi pharmacie lañ koy jëndee wala sirop yi?
Non, man dañ ma ko fournir, ku nekk Côte d'Ivoire moo ma ko jaay. Defaruñ ko, dañ ma fournir.
Sirop bi da ngay naan?
Dangay naan.
Comme ni nga naanee sirop sa bopp bi buy metti.
Voilà, moom ngay naan mu lekk loola nelaw loola.
Sirop bi lu muy jëriñ? Moom it day ngandal ginnaaw.
Prise de poids la.
Poids yaram wala ginnaaw?
De prise de poids et de forme la, ndax boo amee yaram da ngay am taat. Man jaayuma loo xamante ne mënuma la jaay produit ne la taat kasa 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 la lay may. Man defuma lool parce que man utiliser ma loo xamante ne pour taat kasa la may may. Man su may jël sama céréale lay jël, naan ko, ruy ko, naan ko, mu may ma yaram, te yaram dafay ànd ak taat. Yaa ngi dégg?
Ouais.
Ba coowal sirop amee, ngeen wax ci, ñëpp wax ci, man dama génne sama sirop ne arrêté naa ko. Sama céréale nag nit mënuma ko tere parce que li ma ko damaa xam li ma ci def mu nekk bio naturel. Femme enceinte di ko jël, même les diabétiques dañ koy jël. Comprendre nga li tax man ma dugg ci live bi sax nekk woon may tontu waa sirop, waa céréale, parce que dàq ji nañ waa lifting, waa suppositoire dañuy daw ñëw ci céréale, jël seen céréale di ci def comprimé, di yàqal ñeneen ñi, parce que céréale yi ñu ngi ciy def comprimé, dégg naa muy nelawloo waate. Man presque 5 ans maa ngi koy jaay.
Ok.
Comprendre nga? Céréale prise de poids yi, sama composant man nëbbuma ko kenn. Mën naa wax nit lu may defaree samay composant, mais pour nga conserver ko ba du yàqu, loolooy problème mu xale yi.
Ok, léegi yow bulet yi xam nga si dara?
Déet, xawma ci dara. Man Mosuma ko utiliser, barke Serigne Saliou, du ma ko jël.
Ah, mosoo ko essayé?
Man lu ma du utiliser du ma ko jël na sama yaram bi.
Doo ko jënd, doo ko jaay.
Jënduma ko, jaayuma ko, te ku ma xam-xam ne jënduma bulet, jaayuma bulet.
Waaw, non, céréale bi moom boo si saxee moom céréale nit mënu la si dóor nag, parce que loo xam ne dugub la ak blé.
Dugub, blé, maïs.
Cox ak lem ak keccax.
Amul lem, Kali.
Lan ak lan la bon?
Dugub la, ay dugub moo ci am. Sorgho, xam nga sorgho?
Waaw.
Céréale maa koy defar laa fii, xam nga sorgho?
Waaw.
Moom la ñuy jël defar blé, defar may. Ku ma pirate nag di nga am problème. Kali, waxal ak ñoom.
Ah, yooyu est-ce que yaa moom kii bi foo ko jàngee, foo ko jëlee?
Man dama ko jàng ci GIE laa ko jàngee, foofu lay ñëw.
GIE tamit ñoom noonu lañ ko jàngee. Yow expliquer rek nuñ koy defaree. Bu yow bu baax bi nga yor, yow bio bi nga yor, yow bu baax bi nga yor.
D'accord.
Waaw, céréale, sorgho.
Moom maïs laa wax, sorgho, blé.
Maïs, sorgho, blé.
Blé, gerte.
Gerte kemb bi wala gem ke saalum bi?
Lan mooy saalum?
Gerte kemb gi wala gerte tey
Gerte tige dege lay am.
Waaw.
Day am ñebbe.
Ñebbe daay wala ñebbe mel bi?
Ñebbe, ñebbe.
Ñebe ndambe bi.
Ñebbe ndambe bi.
Waaw.
Daf koy am.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man noonu laay defaree sama céréale.
Daa mel ni am na comprimé bi ngeen si roof pour mu.
Ma déglu ma, defuma tàndarma, defuma tàndarma benn, defuma koko ndax jàngalewu ma ko noonu, defuma ci comprimé, yaa ngi dégg?
Waaw.
Defuma ci chocolat yi tamit, yokkaluma ci kenn meew.
Ok.
Femme enceinte da koy jël, ñiy bind ak comprimé, yaakaar naa ku biir ba ci ay noppam du jël ay céréales bu am comprimé di ko naan, ndax jigéen mooy jur, mooy def lépp. Lu may def sama biir bi dama koy xam.
Ok.
Comprendre nga? Man lii laay defaree sama céréale. Ñiy defar comprimé, man bokkuma ci. Ma céréale du ma la ko jaay mukk ba mu indi la problème, wala nga ni fa bi céréale bi nga ma jaay wala lii wala laa, parce que lii ma leen limal, benn bu ci gën a ndaw rek, benn bu ci gën a ndaw rek, muy dugub bi rek, boo ko jëlee du sungufal ko sa bopp, yow sa kër ak sa mbokk, dalay may yaram. Léegi la prise de poids commencé xew. Ku fi jël sa dugub ak sa maïs dem wala ji ko, boo ko tegee sa kër di ko ruy, da ngay am yaram. Ñu waxante dëgg.
Ah, fonde si koñ bi da doon may yaram moom. Fonde si
Fonde 100 francs boo ko jëndee tànk.
Yi ngeen jëli moo doy waar, yi ngeen ci raxi la comprimé yi di nelawaat looyeeg ak yooyu.
Waaw na, parce que ñu koy ñi yokk comprimé, ñoom ñoo yàqal.